Suñu xibaar yi digg bëccëg yu ngoon yi, dégg ngeen kon liggéeykat yi hôtel Radisson Diamniadio daal di soobu ci ab grève. Li ko sabab nag moo di ne kilifay boobulee hôtel ñoo ca tànn ay nit daal leen di dàq, ndax ne dañoo nekk ci ay jafe-jafe, kër ga àttanatu leen. Loolu nag lan ni teguñu ko ci yoon, waral nag ñu xëy gàllu go seen liggéey bi. Ci fàttali sax, gaynde équipe nationale bu Sénégal foofee la ñu dal seen ndékki tey ji ci suba sax jaaru du yoon ndax boobulee grève. Ministre du tourisme di Mountaga Diaw moom nag ñu dénk wàll wi jéem na amalum ndaje kon ak boobule personnel, su ko defee ñu daal di amal ay waxtaan yoo xam ne nag daal di nay njortu ne ak déggoo dina ca daal di am. Loolee des na ci dellu si. Hôtel yi ak jafe-jafe yi nu nekkee ci loolee la ñuy taxaw. Expert en tourisme bile di Mohamed Fawru Dem daal di nag gis ni bokk na ci li ko waral li leen nguur gi digoon te defu ko, waaye itam lu jëm ci wàllu ñàkkum kaaraange nga xam si nemmeeku nañ ko ci hôtel yi, ba ci sax cong yi nga xam ni bari na lool. Loolu kon moo leen gën a gàllu gosel. Ñu teewlu ko moom Fawru Dem gannaaw jokkoom ci téléphone bekk Makumba Bey.
Depuis gouvernement bu bees bi taxaw ba léegi, dafa mel ni dafa bokkul ci seeni ponk ñu gestu secteur du tourisme. Secteur du tourisme nag jaaxle nañu, bare nañu ay problème ak i jafe-jafe ki métit. Ren ji boo ko seetee rek, li nu fi am ci insécurité, li nu fi def ci braquage ci ay hôtel, kenn mënu ko lim, mosuta am ci histoire Sénégal. Rax ci dolli, gouvernement bi taxawaay ba nga xamante ne bi moom la war a am ci secteur du tourisme, ba mu ñëwee ba léegi daf ko mandargaalagul. Et donc secteur du tourisme aussi, ñi nga xamante ne bi ñoo ci nekk di liggéey, nekk ñu ay Père Noël, dañu bari ay charge. Électricité bi dafa cher, ndox mi dafa cher, consommation bi tamit, lépp li nga xamante ni moo jëm ci lekk ak naan ak yi muy war a àndal yëpp ak entretien bi, yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ni bi su fekkee ne amuñu taux de remplissage, maanaam amuñu ay clients yu mun a feesal hôtel bi ba charge yooyu ñu mun ko dékku. Mais ala kulli àll, ñoom nekk ñu ñoo xamante ni bi dañuy liggéey à perte. Soit nga def chômage technique, soit nga def licenciement provisoire, soit nga def licenciement définitif.
Est-ce que touristes yi niñ daan ñëwee noonu lañ continuer di ñëwee ba léegi wala wàññeeku na?
Wàññeeku na bu baax a baax, wàññeeku na bu baax a baax. Waa ANSD ñi nga xamante ni bi ñoom la seen xam-xam màcc loolu, bindoon nañ ko yaa quelques mois. Niveau bi nga xamante ni bi nombre yi nga xamante ni bi ñoom ñooy ñëw ci Sénégal yi def ci tourisme dafa wàññeeku bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Fawzu Dem nekk kon expert en tourisme. Ñu wax ci xalaatu Pape Djibril Fall bi, député la ci pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale, ba mu ko daal di tëgg sax di ab proposition de loi boo xam ni déposé na ko ngir nag ñi la di étudiants yi bu ñu duggatee ci wàllu dem bekk dikk bi, rawatina nag oto yi nga xam si nguur gee ko moom, doore ko ci saxaar gi, train express régional bi TER bi, Dakar dem dikk, wala sax bus rapide transit yi BRT bi, ñoom étudiants yi ñu bañ a fay paas, ndax nag loolee mu jàpp ni dina la gën a daal di leen di yombal seen dem ak seen dikk, te itam nag tàggat leen ngir bu ëllëgee ñu gën a mën a dugal seen loxo ci réew meek ni nga xam si noonee lay doxe. Di kon proposition de loi boo xam ni moom député Pape Djibril Fall moo ko daal di xaatima. Njàng mu kaw mi la ñuy des ak nag ñi nga xam si ñooy liggéey ci université yi nekk ci mbooleem université bu nekk ci réewum Sénégal. Ñoom liggéeykat yi daal di bootu ci ak kuréel di artu nde nag bu fekkee ne lu jëm ci seen ndàmpaay dëkkuwaay yi fayuñu leen ko ba école bi ubbi, dinañu gàllu go sel njàng mu kawe mekk daara yi. Ci ab assemblée générale boo xam ne ñu ngi ko doon amale ca Sànnaar, université Gaston Berger ba fa fare, Amath Diallo moom mooy seen coordonnateur. Ñu teewlu ko Ousseynou Diop.
Ñu bokk ndey bokk baay, évaluer li nga xamante ni saluer idée président de la République mooy joxe indemnité de logement bi nga xamante ni jàpp na ne képp kuy liggéey ci nguur gi war nañu la mën a jox ndàmpaay bi nga xamante ni moo lay permettre ak fa nga munte dëkk nga mun a fay sa dëkkuwaay. Kon ndàmpaay boobu waxoon na ni daf ko généraliser, ñu rafetlu ko lool, waaye dañu gis ni ci biir université yi ak centre des œuvres yi ak ISEP yi amul fenn foo xamante ni appliqué nañ ko. Ndax li ñu boole ci pacte social, parce que stabilité sociale, maanaam stabiliser université yi, stabiliser réew mi, ñu ne kat ku ci nekk ndàmpaay ba nga war a am dañ la ko fay. Na woo ay recteur am, woo directeur des centres des œuvres yi, woo directeur ISEP yi, ñu appliqué ko ci biir université yi. Lii nag suñu ko defee, jàmm dana am ci université yi. Xam nga tey stabilité université, buñ ko signé pacte bi, ñu jël li ñu war fay fay ñooñu ko, Ñu ne nañu stabiliser loolu, garantir ñu état bi que mun nañ stabiliser université yi ci ubbi ubbi.
Ñu utali Tiwaawoon ak wàccaayu ko gàmmu gi nga xam ne 2 fan képp ci des. Ba fii nag amul benn quartier boo xam si ndoxi taw ya sonal na leen. Préfet bu département ba moo ko wax, ndax ne nag jël nañ bépp matuwaay ba saa su tawee ba sewir rek ñu xool nu ñu def ba ndox ya daal di dem. Mamadou Gueye mi préfet département bu Tiwaawoon, lii as lëf la ci waxtaan wu yaatu mi seq ak Abdourahmane Diallo, kenn suñuy ndaw, ndax mooy nekk gan gi.
Ay koñ yu nekk ci ndox moom, mën naa ne mënuma ne am na Tiwaawan. Am na nag ay gox yoo xamante ne bii dañoo nekk ci foo xamante ne bii dafa li ñu naan ay point bas, maanaam genre xur la yoo xamante ne bii ñaare bu tawee dafay jël ndox. Xëy na kër ya ko wër nag wala ya ci nekk mën nañu amaale ndox. Loolu moom lu xel mën a jàpp la, rawatina nag bi nga xamante ne bii dañuy gàmmu ci biir nawet, waaye tamit Tiwaawan tegale ay taw yu baree baree bari yoo xamante ni daf koy am, ndax ci ginnaaw déggoon ngeen fi 107 millimètres yu xëy na wàcc ci benn bis ci Tiwaawan. Te ginnaaw ko tamit amaan na ay taw yu mag a mag yu ci nekk. Tey ji bu fekkoonte ne amuñu ay matukaay, tey ji kon leneen ngay wax. Waaye Yàlla def na maanaam gàttandu woon nañ ko, li ñu tuddee anticipation ci état, lu mu def ci réseau d'assainissement, mairie bi tamit fekk si ko ci ba lu ci ëppoon ci point yi nga xam ne amoon nañ ko muy ay point bas sax raccordé woon nañ leen ci réseau bi, ba su tawee bu ñu taalee pompe yi day dem ca bassin de rétention ba. Waaye nag desoon na ay point bas yoo xamante ne bi ba tey ji amaguñu woon possibilité man ko raccordé. Yooye saa bu tawee nag dina jël ndox, waaye bu jëlee ndox ca saa si dañuy daal di indi ay camion pompe yoo xamante ne bi li ñu tuddee ay hydrocureur ñoo koy pomper daal di koy mën a libérer. Waaye nag li ci nekk mooy mbirum taw la, da ngay pomper ba jàpp ne pare na, comme li ñu daloon barki démb bi muy taw fekk na point bas yëpp wow na koŋ, waaye Yàlla ñëwaat ak ndoxam indi 29 millimètres. Ah, fañ jaaroon yëpp mu mën mel dañ fa war jaaraat. Loolu aussi dañuy xam ne nawet la ñu nekk, waaye teewut bi mu sewetee rek la ñu daal di déployer camions yi, ndax am nañ ay camions hydrocureur yu doy yoo xamante ne bi mooy tax ñu mën a manque point yooyu. Démb bi mu sewetee rek lañ leen daal di yónni ci gox yi, ba tey jii ñu ngi continuer di liggéey pour que fépp foo am fu ndox mu taa ñu mën koo ngacc.
Gàmmuk Tiwaawoon gi la ñuy des ba tey ak wàllu dem bekk dikk bi. Grand Train du Sénégal ñoom itam fobu ne nag bëgg nañ fa loo yóbbu lu ëpp 11,000 doomu aadama, te itam nag saxaar gi dina dem ak dikk lu toll ci 71 yoon. Directeur général bi moo ko daal di xamle ne itam njëg gi du jafe. Mokhtar Ba moom la ñuy teewloog El Hadji Ndiogou Diène.
Comme niñ ko defee woon ci màggal Touba bi rek, dañoo déployer rame yi nekk en disposition actuellement de GTS, organiser leen de telle sorte que dinañ mën a def au total 71 rotations entre Tivaouane, Thiès, Pout et Diamniadio. Et chaque jour nag dinañ am juróom-ñaari départ. Juróom-ñaari départ yooyu, ñetti ñooy jógee Diamniadio, ñetti jóge Thiès ak benn bi jóge Pout jëm Tivaouane. Et ci loolu dañoo def en sorte que aussi permettre usagers yi nekk Dakar, Pout, Thiès ñu mën a am benn accessibilité ci transport bi, fexe aussi yombal leen njënd mi, liggéey ak plateforme en ligne yi également, mais aussi des ventes en gare. Tarif yi dañ ko def de telle sorte que ñëpp mën ci jot, nga xam ne nga am doole ñàkk ko am aussi dina yomb pour nga dem gàmmu ji. Donc day varier diggante 1000 francs ba 3500. Loolu nag mu ngi dépendre fan ngay jógee, ndax Thiès ngay jógee wala Pout ngay jógee wala Dakar ngay jógee, mais aussi mu ngi dépendre ak classe bi nga bëgg jël, première classe wala deuxième classe. Mais tenir nañ en compte en tant que transport public aussi ñu def tarif yi de telle sorte que dina yombal ñëpp en tout cas accès bi pour ñu mën a dem ñëw, parce que am na ay xale ak i mag ak ñu néew doole aussi nga xam ne bëgg nañ dem ziyaare ji, fekke buur gi, gàmmu ji. Donc yooyu yëpp dañuy tenir en compte ci loolu.
Lan mooy seen objectif? Ñaata nit ngeen yaakaar yóbbu ci gàmmu Tiwaawan gi?
Voilà, suñu objectif mu ngi diggante 11 000 ak 12 000 passagers. Loolu ñu ngi basé wu nag ci place yu ñuy jaay rek, nga xam ne ay place assise lay doon. Mën na fa ëpp, ça dépend, parce que yenn distance yi comme diggante tey Pout ak Tivaouane wala Thiès ak Tivaouane, mën nañ autoriser ay place pour nit ñi taxaw parce que distance yi soriwul. Par contre nag train yu jógee Diamniadio du am ay place foo xam ne si nit ki mën na fa taxaw.
Gàmmu gi ca Boy Naaj yi itam ña ngi koy waajal bu baax a baax ca région bu Matam la. Foofu nag daanaka ñi ngi ci seen 102eelu édition, waaye nag kilifa yi la ñu nemmeeku moo di ne kilifa yi jiite réew mi daanaka danoo desee jox gëdd googule gàmmu, tax nag ñu koy ñaxtu. Ali Bandel Ñang.
2 fan rek des ñu daal di dugg ci mawlud bi ñuy màggale guddi juddu yonent Yàlla Mohammed di gën ngi mbindeef. Mbir yaa ngi yëngu bu baax a baax ci dëkk bi di Boyinaji. Ci biir dëkk bi nag, li nga xamante ni moo di guddib mawlud moom la ñu jàppee ab fetub diine bu gën a ami doyo ci biir askan wile. La koy firndeel, fépp fu doomu Boyinaji nekk ci biir àddina, jamono la bi nga xamante ni ci ngay jaar kon ñibbisiwaat ngir kon feggoog kilifa diine yi ngir màggal guddi gile. Ci waxtu wi nga xamante ni nag kilifa diine yi bokk ci gox bi tàmbalee nañu ñëw di ziyaar si Thierno Cheikh Amadou Alpha Niang di xalif bu Boyinaji, ci li ñuy bokk ci comité d'organisation bi daje ak taskatu xabaar yi ci diggu jàkkay Boyinaji.
Burdu bi jour boobu lañ koy matal. Suñu xëyee bés bi nawlem sëriñ yi nekk ci Fuuta, su boobaa nag ñoom Ceerno yeewi leen la ñu commencé def jàng bi. Des na parce que taxawaay bi boo xoolee lépp lu ci am solo, waa dëkk bi ak doomu dëkk bi ñoo koy def. Dañuy solliciter, dañuy sant Yàlla nag bu baax a baax. Gàmmu bi 102 ans ba léegi ñun ñooy góorgóorlu te gàmmu baa ngi gën a avancé wu. Affaire diine wax état moo ñu boolee njaboot, ñun ñëpp dañoo soxla seen ndimbal, parce que ku wax gàmmu nga wax ay bâche yu doy, police, gendarmerie, nga wax dem ak dikk bu doy. Donc ñu ngi leen di solliciter ñu gën a mën a gëstu gàmmu bi, ñu xam ne bu weesu Tiwaawoon, Sénégal amul gàmmu bi ko ëpp doole.
Ci fàttali nag, Mawlud Boyinaji ci atum 1923 lañ ko sos ci ndigalu ki njëkk nekk xalif généralu Tijaan sax woon ci Cerno Amadou Alpha Niang, mu daal di téye mbokk jullit yi ci dëkkam bi di Boyinaji ngir wàññi leen coonoy voyage ngir dem wutali Tiwaawoon. Ren nag li nga xamante ni bokk na ci li ci gën a fës, yéene bi nga xamante ni ñi fi toogal nguur gi amee nañ ko ngir kon jàppale Thierno Cheikh ci waajtaay yi, rawatina ci wàllu disposition yi ñu war a jël pour que mawlud gi mën a jaar ci yoon. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Niang. Paal itam dëkkub diine la boo xam si ñu ngay waajal bu baax a baax guddik gane si àdduna ak ngën gi mbindeef alayhi salaatu wasalaam. Waral it ba comité d'organisation ba daanaka nekk bu baax ci wàccaay gi. Service d'hygiène ba amal fa kon liggéey bu mucc ayib, waaye itam gën a teg ay pexe ba mën a fegu ci bépp jàngoro boo xam si kon ñu ngi koy dégg ci réew mi. Ousseynou Diop.
Paal dëkku Seydi Hadji Rawane Ngom, ñu ngi waajal lu jëm ci wàllu ko gàmmu gi nga xamante ni alxames bi lañ koy amal. Comité d'organisation bi yàpp ni lépp daan na yemb. El Hadji Ahmadou Ngom mooy président comité d'organisation bi.
Waaw, loolu lu jaadu la, ndax gàmmu ci Sénégal wala sax ci Afrique, li ñu ci miin mooy maam Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu ak maam Seydil Hadji Rawaan. Ñoom la ñu miin ci li ñu dégg ci mag ñi, ñoo ko jëkk def te tàmbale woon ko ci jàng alxuraan, kii jàng xaaju kaw, kii jàng xaaju suuf, ñu continuer ñoom di ko def ba mu ubbeeku tey ba àdduna yëpp bokk ci.
Ñoom ñu leen nag yëkkati nañu ay kàddu itam jëmale ko ci taalibe yi ngir ndogal yi nga xamante ni xalif général bu Paal jël na ko, loolee ñu mën ko respecté. Waaye tamit ñu ngi ñaan taalibe yi ñoo ànd ak yar ci dëkk bi le.
Itam naka ci wax lu baax ak def lu baax, wàññi wax ju ñaaw ji ak jëf ju ñaaw ji ak yàqante bi, te xam ni loolu amul benn njariñ. Li nga xam ne moom la sëriñ bi santaane mooy ñëpp ànd ci jub.
Service d'hygiène jamono jile ma ngay pompe lu jëm ci wàllu dëkk bi ngir feebar bi nga xamante ni itam moom la ñu duppee mpox, loolee du mën a egsi ci lu jëm ci wàllu Paal. Adjudant Ngouda Diagne moo jiite sous brigade d'hygiène bu Saint-Louis.
Voilà, effectivement, parce que Sénégal sax signalé woon nañ benn cas mpox. D'ailleurs signalé nañ ni cas bi c'est guéri maintenant, wér na, alhamdulilah. Léegi loolu bokk na suñuy mission ñun, mission service d'hygiène, maanaam sensibilisation. Te sensibilisation bi ci jiitu moom mooy xool nu ñuy def ba les bonnes pratiques d'hygiène, maanaam ñu adopté ko fii.
Dëkku Paal bi nag, ñi nga xamante ni ñooy taalibe yi ñu ngi tàmbali di ñëw nànk-nànk ngir mën a amal lu jëm ci wàllu gàmmu gi. Fii nag daal nañu ñaan ñi nga xamante ni ñooy taalibe yi ñoo ànd ak yar. Seen Diop ci Paal, rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu utali Touba, waxaat ci xëyum ndaw ñi, rawatina nag ndaw yi fare foofe nga xam ni ñu ci ëpp amuñu ay formation, taxit daanaka ca charrette ya la ñuy utali. Loolu nag moo waral ba kon benn kuréel daal di fay ñëw di Africaine des formations professionnelles en alternance, di AFPA. Ñoom ñi leen nag daal di cay lëkkaloo ak kilifa ya, su ko defee ñu xool nu ñuy gën a tàggatee ndaw yoo nekk foofee. Nekkit mbir moo xam ni xalifa général des mourides daal na ko.
Koy rafetlu Pape Mbaye Diaw.
Ci dëkk bu sell bi leen fi nemmeeku rek mooy xale yi ñu ci bëri dawal saret moo leen gënal dem jàngi wala ñu wut métier. Loolu nag indi njàqare ci kilifa yi. Loolu ba moo waral sax Africaine des formations professionnelles en alternance, AFPA, daal di tabax benn centre de formation ci dëkk bu sell bi. Touba Fall moo ko jiite.
Mu doon le plus grand centre de formation professionnelle. Ñu tabax ko ci Daaru Tanzil, amoon yéene liggéeyal Sëñ Tuba. Barab bi li ko tax a jóg mooy tàggat ndaw yi. Ñëpp xam nañ liggéey ni mu tumurankee ci Sénégal, rawatina fii ci Touba. Fan yee ci ginnaaw rek sëñ bi mi ngi wax ni bëggatul gis gone yi ñuy dawal saret. Centre bi nag mi ngi formé ci métier yu bare bari, tàmbalee ko ci électricité, plomberie, restauration.
Fas ne benn fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa te Yàlla rek tax, alhamdulilah.
Centre boobu nag lu baax lay doon ci boulangerie yi, ndax buñ sukkandikoo ci Xaadim Lo mi leen jiite, ñoom ñi dañuy soxla ay formation saa su ne.
Nga xamante ci la ko Touba soxla, ndax Touba ku ne xam na ne que ndaw yi nga xamante ñoo fi nekk te takku lool te bëgg jàng métier ci métier yu wuute, ñu mën a am bërëb yoo xamante ni danañ ko mën a fekk ci Touba, ñu mën leen faa former. Waaye rawatina nag li nga xamante jafe woon na ci Touba lool.
RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jaajëf Pape Mbaye Diaw. Ñu wax ci président Abdou Diouf nga xam si nag am na 90 at, yàlla na yokk. Moom mi le nekkoon na njiitu réew mu Sénégal 81 ba 2000, waral nag ba ay jege ñaaleem di ko fàttaliku, ba ci sax nguur gi fi nekk gaa ñi fare ci kujje gi. Tey ji amal nañ ci am ndaje moo xam ne si nag dal na ni wane ni moom mi le jàmbaar la woon te itam bay na waaram ci démocratie réew mi. Mbaye Jacques Diop moom membre la ci fondation Abdou Diouf, bokk itam ci ñore communication bi. Ñu teewlu ko ak RFM.
Ñu xam ni rek tey dañ doon célébrer en tout cas koo xam ni kilifa la ci réew mi, am na lu mu fi def, et c'était le deuxième président de la République qui a été président de la République pendant au moins 19 ans. Mu amoon nag ay sommité, amoon aussi ay xew-xew, amoon ay témoignages, mu amoon aussi une grande conférence publique boo xam ni ki nga xam ne mooy le professeur Souleymane Bachir Diagne, nekkoon en tout cas conseil technique du président de la République, moo ko doon interview. Dimension nit ki moo taxoon tey ñu doon célébrer, moo doon en tout cas le début marquant les festivités des 90 ans de président Abdou Diouf, parce que samedi aussi am na une grande conférence qui sera animée par l'association des juristes africains ak le professeur Seck, ay sommité mondial yoo xam ne dinañ ci kii. Festivités yi dafay durer ba pratiquement 90 ans yi, day dem ba mois de décembre, parce que mois de décembre dañ koy tëj ak gala. Mais au-delà de ça dinañ am ay activités yoo xam ne dina nekk, par exemple dinañ dérouler ay activités à Saint-Louis, à Louga, à Thiès bi nga xamoon ne nekkoon na ko, à Kaolack autant pour moi bi nga xam ne nekkoon na Sine Saloum, à Joal bi nga xam ne ki ko jox réew mi fa la jógee, muy le président Léopold Sédar Senghor. Mais au-delà de ça aussi, à partir de décembre, il y aura un grand gala qui va clôturer en tout cas les festivités. Loolu moo lay won ne rek nit ki dimension am dépassé woon na sax nationale, mais c'était une dimension mondiale, parce que à un moment donné, lorsqu'il a quitté le pouvoir, il est devenu secrétaire général de l'Organisation internationale de la francophonie. Réew mi ñëpp wuy si nañ ko, ancien collaborateur ñëpp ak l'actuel gouvernement ñu en tout cas marqué seen présence. Ñu leen di gërëm, di leen sant, di ci vraiment rafetlu teewaayu le ministre Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne moom moo envoyé le secrétaire général ak ñoom Malick Ndiaye. Donc daal li ñu mën a wax daal mooy que Sénégal tey siggil nañu président Abdou Diouf.
Direction promotion des droits et de la protection des enfants, ñoom ñi la nag daal di lëkkaloo ak commissariat Nations Unies. Loolu nag li nga xam si moo ko mébét bokk na ci gën a taxawu gone yi, waral it ñu daal di bëgg a yëkkati li ñu duppee woon parlement des enfants. Lii nag day tax kon gone yi lu jëm ci ñàkk ko kaaraange ak violence yi nga xam dañ leen koy teg ñu gën koo wattu. Ab lël lañ ci doon amal ca Mbour Géej, Ndeye Mati Dieng.
Daje bile dafa boole ji jël dogal ak itam xale yi. Xale yooyu sax nga xamante ni dañoo bëgg ñu gën leen a boole ci dogal yi nga xamante ni dañ koy jël ngir gën a sàmm seen kaaraange. Madi Sibi moom mooy ambassadrice des enfants.
Ñoom dañuy def ay discussion ci yoo xamante ne da leen a concerné. Xale yi seen parole dañ ko war a déglu, ñu xam luñ bëgg ba pare ñu proposé leen ci ay solution yoo xamante ne dina leen mën a dimbali ci ay problème yoo xamante ne mu ngi leen touché.
Lu ni mel sax moo tax ba ñu bëgg a dekkalaat parlement des enfants, mu di espace boo xamante ne dañ fay joxe seen xalaat. Bu ñu sukkandikoo ci Fatou Ba Gueye miy njiital bànqaas bi sàmm kaaraange xale yi ci ministère de la famille et de la solidarité.
Lépp loo xam ne mi ngi si dëkk bi, xale yi war nañ ci am pàcc boo xam ne war nañ ko si mën a jouer. Lu ñu war a wax, lu ñu war a def, ñun tamit war nañ ko respecter pour déglu leen, fexe ba nga xamee ne ñoom lépp loo xam ne mi ngi leen di gàllankoor, ñu ngi koy bëgg tamit ñu mun ko ànd ak ñoom tamit respecté ko seen bopp rek, ñoom ñu mën a protéger seen bopp.
Lu ni mel itam Haut commissariat bu Nations Unies aux droits de l'homme, bureau Afrique de l'Ouest di ci dox jaaree ko ci seen projet d'appui à la protection des enfants. Aminata Kébé moom mooy coordonnatrice régionale bi.
Dans la sous-région, les parlements des enfants ñi ngi dox, mais Sénégal parlement bi dafa sooxe depuis un moment. Maintenant dañuy jàppale direction bi ñu soxali ko, surtout que au niveau des Nations Unies dañoo defal Sénégal recommandation wu nañu soxali parlement boobu. Table bi li muy wane mooy doy na waar, moo tax ñu mettre en place projet bi pour jàppale état bi ñu gën a dëgëral seen protection ci xale yi.
Parlement des enfants boobu sax dinañ ko dekkalaat ci 46 département yi nekk ci Sénégal yépp. Lu ni mel nag buñ koy def duñu am xaaj ak seet ci gune gu jàng ak gu jàngul, bu ñu sukkandikoo ci Fatou Ba Gueye. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi Pape Malick Diaw, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Serigne Saliou Seck.
Ñu tàmbaleek.
Ñu tàmbaleek football. Kon ñeen dal ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram. Football googi la ñu koy daal di tàmbale ak qualification Coupe du monde 2026. Mel ni Sénégal ni ki mardi gi amal ñaareelu séance d'entraînement am gannaaw ba nga xamee ni ci lënd gi 6 la ñu woon. Ci mardi gi ñu ngi toll ci 22. Ñeneen ñaar ñile di Pape Matar Sarr ak Abdou Diallo, ñoom jotuñu bokk ci bile séance. Yeneen ñaar yi di Jackson ak Edouard, ñoom ñu ngi leen di xaar ci guddi sa mardi gile. Ñu ànd ceeg Soda Thiam.
Tanière bi mënees nañoo wax ni daanaka mat na ne booy xool ci seen ñaareelu séance d'entraînement, 23 gaynde ñoo ko teewee woon, waaye 22 képp ñoom ñoo tàggatu. Abdou Diallo ca banc ba la nekkoon. Pape Matar Sarr mi nga xam ni mi ngi woon ci séance bu njëkk bi, niki tey jii nemmeekuwuñu ko ci terrain annexe bu Abdoulaye Wade. Gannaaw tàggatu gi nag, kenn ci gaynde yu Sénégal yi daal dinay addu ci jongante yi nga xamante ni moom moo leen di xaar, El Hadj Malick Diouf.
Puisque y a deux matchs yoo xam ne moo nekk ci fenêtre bi yoo xam ne yu important la, ñaari équipe yoo xam ne presque ñoo toll point, je peux dire, te nekkuñu premier. Donc day nekk match yoo xam ne yu métti lay doon, duñ ko jàppee match yu yomb et que voilà, juste on a besoin juste ñu am 6 points pour mën a nekk premier ci poule bi. Équipe bi ñëpp ñëw nañ, malgré am nañu benn blessé boo xam ne c'est important, mais bon, juste am nañu ay joueurs yoo xam ne ku nekk mën na jouer daal. Pare nañ pour affronter deux matchs yëpp.
Moom mi nga xamante ne nag amal na ndorteelu saison gu baax ak clubam bu yees bii di West Ham, biral na ni daañu def lépp lu ñu mën ba bañ a daanu ci piège diggante Soudan ak RDC.
Boo xoolee ñëpp match Congo bi la ñuy wax, te avant Congo am nañ Soudan, te boo xoolee ñoo tolloo point ci poule bi. Donc je pense que match boobu tamit nekk moo Congo ñoo bokk cote, je pense. Donc amul différence pour man, même pour groupe bi. Donc ñaari match la yoo xam ne ñëpp ñoo yem. Donc dañuy ñëw jouer ñaari match yëpp au sérieux, jël ko pour mën a gagner ñaari match yëpp. Je pense que amul différence, ñaari match yëpp yem pour ñun.
Ci noonee kon ñu njort ni gaynde yi xam nañ bu baax li leen di xaar ak li askan wi xaar ci ñoom ci ñaari jogante yi ñu jëm. Fi mu nekk nii nag, ñaar képp la ñuy xaarandi niki talaata ci guddi gi, di Edouard Mendy ak Nicolas Jackson.
Soda Thiam moom mi doon tënk ñaareelu séance d'entraînement wu gaynde yi ni ki mardi gi. Moom mi le daal dina cay bokk itamit, moom mi nga xam ne moom moo daal di wuutu ci équipe bi kii di Ismaïla Sarr gannaaw ba mu blessé ak équipe bi le di Crystal Palace. Kii di Ousseynou Niang bu Union Saint-Gilloise moom moo ko daal di remplacé ci ñaareelu séance bi, daal dina cay bokk sax. Waaye nag gannaaw sélection am, ñu ci bëri amal ay laaj fan la féete ci wàllum football ak yan jaar-jaar la amal. Boobi question, kii di Oumar Keita, journaliste sportif ca Seneweb, jot na ci indi ay leeral. Ñu teewlu ko ci rajo Futurs Médias.
Ousseynou Niang jàng na, def classe am, def lépp li nga xam ne mooy formation fa la nga xam ne moom mooy institut Jàmbaar bu Saër Seck. Foofu la defee formation ba jouer équipe bu Jàmbaar, marqué ko. Et Ousseynou Niang tamit def na li nga xam ne mooy petite catégorie équipe nationale, toute la classe. Ousseynou Niang tamit joué na avec équipe nationale locale sous ère Joseph Koto ak ay Alassane Ndao. Ousseynou Niang bokk na si équipe nationale locale bu gënoon a sori pour ñu qualifier li nga xam ne mooy CHAN. Malheureusement jotuñu woon qualifier CHAN. Ousseynou Niang joué na équipe nationale U20 Sénégal Mali éliminatoire CAN, dernière CAN U23 bi. Ousseynou Niang joué na fii ci stade Diamniadio bi avec la sélection de Demba Mbaye. Dem fële nga xam ne moom mooy Lettonie ba Union Saint-Gilloise bi nekk Belgique gis ko, jël ko yóbbu ko foofu nga xam ne mooy Belgique. Ousseynou Niang première année ak équipe boobu gagné trophée si loo xam ne gëj naa am depuis li nga xam ne mooy championnat Belgique. Léegi nag la sélection de Ousseynou Niang est justifiée. Ousseynou Niang kan lay remplacer? Ismaïla Sarr. Quel est le profil de Ismaïla Sarr? C'est un excentré droit, percutant, virevoltant, capable de jouer des deux pieds et qui est rapide avec la balle et qui joue des deux pieds. Ousseynou Niang ñu ko doon présenté comme le même profil de Sadio Mané. Donc boo xoolee daaw mu def saison plein avec équipe bi xam ne mooy Union Saint-Gilloise Belgique ci championnat Belgique. Début de saison bi tamit ñu gis ko mi ngi décisif di provoquer ay penalty. Il a le profil d'un joueur qu'on a besoin booy jouer équipe boo xam ne bloc bas la, parce que da ngay téye bal bi duutante dem jéem ut bi wala penalty.
Donc Ousseynou Niang, cette convocation, vu la saison bi mu def dans Union Saint-Gilloise ak début saison bi muy def, vu profil bi nga xam ne am na ko par rapport ak joueur bi mu remplacé muy Ismaïla Sarr, la convocation de Ousseynou Niang c'est une suite logique. Te day war a ne Pape Thiaw mi ngi bàyyi xel ñeneen ñi, parce que ñun dañoo jàpp ne championnat France moom championnat référence la. Daan nañ convoqué ay joueurs yoo xam ne Anderlecht lañ nekkoon, Rambodj Anderlecht la nekkoon, Mbaye Diagne ne woon na fi Bruges, ñu ko doon convoqué équipe nationale, donc Crépin ne woon na fi Bruges, ñu koy convoqué équipe nationale. Donc championnat Belgique yàgg na am ay joueurs sénégalais yu am talent yoo xam ne foofu lañ nekk avec cette sélection nationale bi nga xam ne place yi seet lool lool lool.
Moo doonoon Omar Keita bu Seneweb ci ki nga xam ne moom moo di Ousseynou Niang, moom mi remplacé Ismaïla Sarr kon ci équipe nationale boobile. Fàttali ni ki mardi gi gannaaw séance d'entraînement bi, mercredi bi itamit jàpp nañu beneen séance d'entraînement, waaye bi yoon à huis clos lay daal di doon, maanaam presse beeg public bi du kenn ci ñoom ñaar ku ko nar a teewee. Fàttali itamit date yi nga xam ne mi ngi xaar équipe nationale ci yooyu ñaari jogante: 5 fan ci weeru septembre seen digg ak Soudan, ak 9 fan ci weeru septembre ba tey seen digg ak RDC. Kon mbokk yi, ñu daal di jeexal tàggat yaram ca bitim réew. Du ñàkk ni ci mercato estival bi ñu ci bëri gis nañu transfert ba gën a fës ca Angleterre di bosu Alexander Isak mi nga xamee ni ak 150 millions d'euros dafa quitté Newcastle wutili ji fi nga xamee ni moom moo di ca Liverpool. Moom mi la nag daal dinay amal kàddoom yu njëkk gannaaw ba mu doonee joueuru Liverpool, jàpp ni pression bi moom lu yaatu la ci ay épaulam, waaye itamit yàkkamti na loolu indi li nga xamee ni moom moo di footballam te marqué histoire Liverpool itamit mënees nañu ko teewlu.
I feel amazing.
Waaw, mbégte kese moom laay am. Affaire yi nag yàggoon na loolu pour trouver solution, waaye kontaan naa loolu ndax bokk ci équipe bi ni mel ak club bi le lu màgg la ci man ak lépp lu mu mën a àndal. Kon am naa mbégte bu baax a baax te yàqamti naa itamit loolu pour bind itamit histoire club bi, bokk ci ñi ko bind, gagné ay titre, te defe naa ni loolu mooy motivation bi gën a màgg pour man, te gëm naa ni fii mooy endroit bi gën ci man pour ma grandir, yokk sama jeu, indi itamit beneen jeu pour Liverpool ngir gën leen mën a jàppale ci lépp lu ñu jàpp.
Take my game and to next level and help the team as well.
Mu doonoon ay kàddu Alexander Isak gannaaw ba mu signé foofii ca Liverpool. Jamono ji ñuy wax ak yéen ma nga foofii ca Suède gannaaw ba ñu ko sélectionné ci ñaari datu FIFA yi. Bu ca noppee dana dellu ngir li nga xam ne ni moom moo di wéyal ak saison gi ak Ligue des champions bi. Kon foofii la ñuy yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram gi.
Dal leen a jàmm ci seen tour web bi ñu koy dooree ak arrestation wu juróomi ndaw yoo xam ne ña nga bawoo sa Grand Yoff. Li leen jàppee nag mooy agression armée ak vol, te police bu Grand Yoff moo daal di teg loxo juróomi ndaw ñile. Loolee nag mi ngi am ci guddi 31 août jàpp 1er septembre, gannaaw ba ñu déposé ab plainte boo xam ne ñaari victime ñoo ko daal déposé. Ñoom ñile ñi ngi xam ne dañ leen attaqué woon ci gox bii di Arafat, daal di jël lépp lu ñu yoroon ba seen téléphone portable. Loolee tax ba suñuy confrères yu site groupe Futurs Médias bii di IGFM di ñu xamal ni ñoom juróomi ndaw ñilee daal nañuy passé aux aveux ci kanamu enquêteurs yi laataa ñu leen teg ab garde à vue. Bu dee nag enquête bi moom ñu ngi koy wëyal. Mu nekk article boo xam ne mën nañu ko lire ci site groupe Futurs Médias di IGFM. Ñu wax ci politique ci tour web bi ak njiitum réew mi Bassirou Diomaye Faye mi xam ne ni ki fi nekkoon première dame bu Sénégal di Elisabeth Diouf moo symbolisé lii nga xam ne mooy discrétion. Njiitum réew mi daal di prox ndolloo foofu di rendre hommage kii nga xam ne moo fi nekkoon première dame di Elisabeth Diouf. Lii nekk ay kàddu yoo xam ne mi ngi ko amalee ci conférence bi ñu doon amal ci dundub kii nga xam ne moo fi nekkoon njiitum réew mi di Abdou Diouf, dañu ko taxawaloon di fondation Abdou Diouf sport ak vertu. Lii nekk ngir màggal 90 at yi nga xam ne moom mi lay am nag. Mu nekk article boo xam ne mën nañu ko lire ci Seneweb. Ñu wax ci wàllum économie ak agence de presse sénégalaise bi nga xam ne mi ngi xamale agence de régulation des marchés mi ngi xam leen ni suspendre na lépp lu jëm ci wàllu importation banane. Mesure bi nag, bu ñu sukkandikoo suñuy confrères yu APS, mi ngi xam leen ni entré na en vigueur depuis 1er septembre, te li ko tax a jóg mooy yombalal production locale bi ñu daal di koy jaay si ni mu gën a yombee. Ñii di waa ARM moom joxewuñu benn date boo xam ne moom la ñu nar a lever li nga xam ne mooy suspension importation yooyu, waaye ñi ngi xam leen ni banaanu bëri nar na fi génn si diggante septembre jàpp novembre 2025. Ñu jeexale tour web bi ak tàggat yaram, ñuy wax si grève bi nga xam ne am noonu na fees Radisson Diamniadio.
Grève boo xam ne dafa sax perturbé regroupement gaynde yu Sénégal yi le. Bu ñu sukkandikoo suñuy confrères yu Vibra Actu, ñoom ñii le ñi nga xam ne ni gréviste yi bii mooy ñaareelu vague boo xam ne ñu ngi leen di dàq te ñu toll si 19, gannaaw ba ñu dàqee lu tolloon si 26. Ñoom ñee sax seen dossier ba tey mi ngi si kanamu inspection du travail. Mbir mi nag daal nañ koy waxtaanee ba mu ñëwaat si calme. Loolee tax bi équipe nationale bu Sénégal daal di amalaat regroupement am si anam bu mucc ayib. Ñoom ñiile ñi ngi waajal match capital boo xam ne nar na am ajuma bi mun dox seen diggante ak Soudan, match boo xam ne mi ngi dugg septième journée éliminatoire Coupe du monde 2026. Lii lañ leen indiloon ci seen tour du web bi, di leen jaajëfal.